أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, ñoo ngi ñaanal sunu yonantu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ni ànd ak yéen ci dars fajar yi. Tey ñu toll ci bésab Tamxarit, mooy yowmu Ashura. Wa ma Ashura? Lan mooy Ashura? Inna li taarix ayaaman yaqufu fiha marfuu ras. Mbokk julli di, histoire dafa am ay jour yoo xam ne dañ ko ci bind, muy bis yoo xam ne kenn mënu koo fàtte ci dundu nit. Waaye xam ne ne islaam tamit am na ci ay fan yoo xam ne jullit yi mënuñu koo fàtte. Bisab Asura jullit mënu ko fàtte, ndax ci lañu rey waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ jeex tàkk. Benn jigéen lañ bàyyi ba tudd Zeynab. Mu nekk bis bu Yàlla muccal nit, waaye bis boo xam ne bisu jihaad la. Bu fekkee yow mu Asura bisu mucc la, ci la Yàlla muccaloon Muusa ak ci noonam boobu Firawna, mook banu Israil, ñu woor ko sant Yàlla. Yonent bi ne leen maa leen gën a yey ci Muusa, mu daal di koy woor, mu sant jullit ñi ñu woor ko. Bu fekkee bisu jihaad, ginnaaw ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam génnee àddina ba mu am 50 at, baadama kaana zalika baada wafaati nabi bi 50 aaman, ba yonent bi génnee àdduna ba mu am 50 at, mu dem ci rafiul aala fekki boroomam, ci la bisu xew-xew bii rëy, xew-xew bu mag bii, mu nekk yowmu jihaadil xaq, bisu jihaad tàqale dëgg ak fen, bés bi nga xam ne ci lañu faagaagal waa kër rey yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa kaana zalika, mu nekkoon bis boo xam ne Ibnu Abbas moo ñu nettali njëlbeenu mbir mi. Istayqaza Ibnu Abbas zaata sabaax fa qaala inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Benn fajar Ibnu Abbas yeewu na rek, dar bopp bi ci biir kër gi, naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Baat boobu xam ngeen la muy tekki. Baat la boo xam ne kañ lañ koy wax? Ci ay natt, ci ay tar-tar, ci ay jafe-jafe, ci ay mbir yoo xam ne jaxasoona, kenn mënatu ci dara, ñu daal ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ba Ibnu Abbas yuuxoo baat boobu, fa qaala lahu ahla bayti, waa këram ne ko xayran ya Ibnu Abbas. Waa këram ñoom ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ànd ak moom naan ko xayran ya Ibnu Abbas, du dara, yiw la rekk. Fa qaala Ibnu Abbas laqad raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fi lmanaam wannabiyu yaqulu man raani fi lmanaami faqad raani xaqa fa inna alshaytaana laa yatamassalu fi suurati. Ibnu Abbas nee na yonent bi laa gis biig ci guddi ci gént, te yonent bi nee na ku ma gis man nga gis, ndax seytaane mënul jël sama melo.
Ibnu Abbas nee na yonent bi laa gént gis, te yonent bi moom moo àddune ku ma gis ci gént man mi nga gis, ndax seytaane munul mel ni man. Ibnu Abbas, loo gént? Yonent Ibnu Abbas, lu la yonent wax? Mu ne raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fi lmanaami fa aataani zujaaja malia biddami. Gis naa sang bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ma benn verre bu fees dell ak deret. Fa qaala lii yabnu Abbas, haza damu Xusayn wa asxaabi. Ibnu Abbas nee na yonent bi daf ma jox verre, daf ma jox benn ndab boo xam ne verre la, moo ngi fees dell ak deret. Mu ne ma yabnu Abbas, lii day deretu Asan la, deretu Xuseyn la ak waa këram. Lii day deretu Xuseyn la ak waa këram. Damu Xuseyn. Man Xuseyn? Kan mooy Xuseyn? Ibnu Fatima, doomu Fatima. Wa man Fatima? Kan mooy Fatima? Rayxaanatu rasulillah, fleuri xolu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi daan jël Fatima teg ci ay luppam ne kii mooy Fatima, kii mooy sama daggitu xol, kii mooy sama reenu xol, ku ko bégloo bégloo nga ma, ku ko merloo merloo nga ma, kii mooy Fatima. Allahu akbar. Ibnu Abbas, foo jëlee information bi? Mu ne min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi moo ma ko nettali, moo ma jox verre, mu ne ma lii deretu Xuseyn la. Mbokk jullit yi, Xuseyn doomu Fatima, Fatima mi nga xam ne ci jigéen ñi gën a laab ci àddina la bokk. Luqibat bi Zahra li anna Allaha lam yanzil alayha damul xaydi tuula xayatiha. Fatimatu Zahra lañ koy woowee. Lu ko waral? Giirug dundam mësta indisposé, mësta gis baax, mësta gis deret. Imraataani fi taarix afaahum allahu min damil xaydi. Ñaari jigéen ci histoire, Yàllaa leen baaxe, Yàllaa leen jéggal, mësuñoo gis mbaax, mësuñoo gis deret. Maryam al Batul ak Fatimatu Zahra. Fatima moom waladat Xusayn baada al maghribi fa qaamat waxtasalat wa sallat al isa. Allahu akbar. Moom de ba mu doon jur Xuseyn mi nga xam ne moom lañ rey bésu tam xarit, timis la, dakaa jur timis, sangu, daa di julli gee. Allahu akbar. Mbokk jullit yi, yowmu asura min muharram fi l aami haadi wa sittina min alhijra, rey nañ Xuseyn ci bisub tam xarit ci atum 61 at ca gàddaayu yonent bi, ca bisub tam xarit ci atam 50 ginnaaw génn yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Fan la? Ca Iraq. Ci ban wàll? Ci wetu dex boo xam ne ñu ngi koy wooye Furaat. Almakaan al Iraq bi qurbi min nahril Furaat. Rey nañ Xuseyn ci dëkk buñ naan Iraq, ci wetu benn dex bu ñuy woowee Furaat. Mbokk jullit yi, mbokk yi tedd yi, Xuseynu balaa muy dem, xam ngeen ne mu ngi woon Medinatul Munawwara, fa la ko yonent bi bàyyi sallallahu alayhi wa sallam, mook baayam ak waajuram bu góor ak bu jigéen, fa la leen bàyyi. Xuseyn mii nga xam ne ab xale la woon, daana fekk yonent bi sujjóot di julli, mu war ci kawam, yonent bi sëgg, ñoom ñaar ñi way ci kawam, Xuseyn ak Xasan. Yonent bi sëgg lu yàgg ci sujjóot bi ba saxaaba yi siggi ci sujjóot bi.
Ibnu Abbas bu leen séenee ne ni'mal farasu farasu kuma, waay waay yéen a baax fas waay, waay waay fas wi ngeen war moo neex waay. Yonent daana xutba ci juma, mu seen Xuseyn ak Xasan, mu wàcc minbar bi, fab leen taxaw ci minbar bi, daan ne innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Mbokk jullit yi, bu ñu bëggee xam Xuseynu nan la faatoo ak ñan ñoo ko faat ak ki joxe ndigal nañ ko faat, suba ak jàmm insha Allah. Jazakumullahu xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.